Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média.
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV, amaan mbégte ak contentement bu baax fu ngeen mën di nekk rek, ñu ngi nuyuwaat baax. Tey nag ñu ngi fii Saalu Balla Gaye, jàmm gën Sicap Mbao, fekk Moïse moo war a bëre le 28 décembre digganteem ak mbir bu Yoff ak Jufi Production. Fekk nañ fi fii sa Boy Sadio Feu Rouge, Cheikh Bary ak Baye Biram. Moïse, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñuy suivre ci Lutte TV.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli seenante bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di nuyu sama papa bu baax ak sama yaay, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal bépp waajur. Waaw, di ñaanal tamit ñu nekk si hôpital yi, di ñaanal tamit ñu caabi féete ginnaaw. Waaw, di ñaanal tamit, waaw, way dawlu yëpp, Yàlla yërëm leen, xaare leen ajana. Maa ngi nuyu tamit waa jàmm gën Sicap Mbao, bolok 16 bi. Waaw, bàyyi ma kenn. Waa Sam-Sam, Teli Maam Jaara, Guy ga, Fora. Waaw, bàyyi ma kenn, bolok 16 bi, jàmm gën bi. Waaw, di nuyu tamit waa Fuuta, di nuyu waa Cilon. Waaw, di nuyu waa Agnam, waa Gudide, di nuyu sama mbokk papa yëpp, Xaalpulaar yëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyu waa tamit waa Casamance, waaw, plus précisément waa Ziguinchor, maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu sama waa AIC, di nuyu sama nijaay yëpp, di nuyu sama umpaañ yi, maa ngi nuyu waa Casamance ñëpp ak sama gars yi nekk foofu.
Foo toll ci wàccaa bi? Jour si mooy 7 jours, 4, 5, 6 jours.
Non, pare nañ. Heure yi ay finition rek a nekk ñoo si des quoi, mais pare nañ. Waaw, entraîné nañ lu ñu war a entraîné yëpp. Diggante bi moom ut doole xaju si. Waaw, ñu ngi, waaw, maintien, waaw, ak récupération bu doy.
Mais wut doole xaju, mais ba léegi yaa ngi wut doole, ndax salle bi ma la fekk nii, pour man sax mbër bu combat de 10 jours day bàyyi musculation bi nekk ci leneen pour man.
Non, fii dëggalu ma la wax, fii liggéeyuñ dara. Waaw, daanaka xol bi sax lañ doon laal lu si bëri. Waaw, mais lu ñu war a liggéey yëpp liggéey nañ ko. Waaw, daanaka heure bi récupération rek la. Maanaam lii lu munul ñàkk la quoi, dernière semaine bi rek foog mu am quoi. Waaw, mais nekkul question de ay liggéey ay yooyu noonu quoi, ñu ngi si dernier réglage yi quoi.
Adversaire bi xam nga ko, mbir bi?
Mbir mi, waaw, xam naa ko bu baax.
Xamul làmb wala xam-xam bu baax a baax?
Xam naa ko bu baax.
Ah.
Xam naa ko bu baax.
Dafa mel ni seen combat njëkkoon a taxaw. Yow mii.
Non, boobu luñ kase, problème kase la woon quoi, luñ ma bëggoon fay quoi, loolu la Waaw, loolu la gars yi nangul woon quoi.
Moo ndawoon. Léegi yokkaat nañ ko.
Waaw, yokkaat nañ ko, macha Allah.
Léegi nice moom yemb na.
Waaw, mooy loolu, alhamdulilah, waaw.
Mu jóge jàmm gën. Duggaat jàmm gën.
Waaw, loolu passé na quoi. Xam nga keroog maa ngi ko doon wax si benn interview, ñu ngi ma naan ay combat am passé dañ kaa dóor mu daanu, est-ce que nekkul loolu ngay xalaat? Ma ne leen loolu passé na.
Ku dóor mu daanu?
Moom mbir mi.
Waaw, mais bi nga ko dóoree mu daanu dafa ñëwaat. Soccoo soccoo dérangé.
Waaw, man nee naa ko, man biir yooyu de, man waxoon naa ko, nee naa ko mbir mi yow moto mbir, nee naa la moto entier.
Mais gis naa ko mais.
Billaay du dossier.
Ëpp la doole.
Non, mënuma ëpp doole, buñ dalantee si lay doo xam. Xaaral ma anta doole nekkul si cadre, doole si yax la.
Mais moom am na kàttan, macha Allah.
Waaw, macha Allah, nangul waaw, nangul nañ ko loolu, nangul nañ ko loolu, mais si bis baa dina xam ne ñoo ko gën a soxla fuuf fuuf fuuf. Làmb ji nii dañ kaa soxla fuuf.
Te yow da ngaa gëj bëre, da ngaa war a ñëwaat jël sa
Waaye loolu lu si dara, loolu lu si dara, ay gëj a bëre du si dara.
Est-ce que doo perte repère?
Mais non, ban perte repère? Ñun ñu ngi contact chaque jour, ñun ñu ngi contact chaque jour. Même bañ toogee bëriwuñ bàyyiwuñ, ñu ngi entraîné. Keroog wax naa ko mais déggu moo, nee naa ko arène nationale bis buñ futteekoo, bis buñ futteekoo ba arbitre ne prip, barke alxuraan nga gis, yow xam nga ma.
Takk fulaar bi.
Waaw, mooy loolu dañ siy def code. Dañ siy def code.
Moom it day sotee ko soow, takk fulaar ci bopp bi.
Ah yow déggalu ma la wax, moom bàyyiñ ko xel sax, tooguñ sax di ko bàyyi xel.
Barke war a bàyyi xel nag de.
Barki Serigne Babacar Sy, tooguma di ko bàyyi xel, tooguma di xalaat sax ndax moom war na maa sonal wala nii. Billaahi wallaahi watallaahi, ku dee ak sa bàmmeel.
Du ma toog sax di xalaat ni moom dina ma def problème. Man sama bopp laa gëm ak samay entraînement. Waaw, weetu ma si benn yoon. Sama waa écurie taxaw nañ ma taxaw bu waaw dëggalu ma la wax. Man combat musuma see sonne nii si préparation. Ñoom Feu Rouge, ay ñoom Boy Sadio.
Champion bu mag bi.
Yow ba nga ñëwee gis nga ñu ngi fekk ay ñoom Cheikh Bari.
Waaw.
Ñoom Boy Sadio, ñoom Fo xam nga.
Cheikh Bari bu Sam-Sam.
Billaay Siri jàmm gën. Ñoo dañ see jàpp bu baax.
Boy Sadio.
Barki alxuraan. Waaw. Te moom daa war a bëre nag, retour Boy Sadio nañ ko xaar. Ay ñoom Feu Rouge.
Boy Sadio, est-ce que bëgg naa
Waaw, Feu Rouge tamit daa war a bëre. Feu Rouge na ko gaa yi jël. Waaw, mooy loolu. Billaay wallaay.
Wàllu mobilisation beeg yooyu. Sa premier grand combat.
Xaadim Anta Seck. Waaw, dëgg lu ma la wax.
Jàmm gën yëpp, bloc 16 bi yëpp
grand combat ak spécial premier combat lañ yemale. Ñun jàmm gën lañ dëkk. Ñun yow xam nga ñu sax ay mobilisation yooyu dañ koy wax ñeneen. Ñun fii muus bu jógee sax ñëpp ay jóg.
yow moom Da ngay mobiliser moom.
Mais tamit maa ngi si woowaat waa bloc 16 bi, waa Fora. Omarel, waaw, may la doole, may la xaalis. Yow làmb ji dama la see solo bu baax, maa ngi la si woo bu baax.
Omarel.
Omarel mu ngi mooy borom Fora.
Waaw.
Ay ñoom King nga gi ñi nga gis ñi ñëpp dañ siy jàpp ak lépp. Suñ ñëwee entraînement yi dañuy jël seen xam-xam ak lépp, seen conseil di ñu ko jox waa salle bi. Xam nga Oscar tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi woowaat waa jàmm gën si Mbao, bloc 16 bi. Ah, maa ngi si woo ñëpp waa Samsam.
Surtout.
Ah, yalmin bi maa ngi la si woo bu baax. Abdou Seck tarkindaa bi, ay ñoom Thiat Fora.
Abdou Seck nga États-Unis.
Xam nga ñoom lépp ñu ngi leen woo si làmb ji.
Combat bi mën na gaaw.
Bloc 16 bi.
Mën na gaaw.
Combat bi waaw. Combat bi lépp lu mu aajo, bu aajo xeex dañuy xeex, bu aajo bëre dañuy bëre. Mais géew ba daal ñun lépp luy neex ñoo ko fay def. Incha Allah bu laajee xeex dañuy xeex, bu laajee bëre dañuy bëre, waaw.
Comme li mbëri wax, ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku ëpp fit.
Waaw, dëgg lu ma la Amin, ñeme naa ko wax.
Yàlla yàlla may ndam, loolu ñeme nga ko wax. Ah, man Loolu la ci neex.
Xam nga combat man la moo ma si neex. Maanaam ñëpp dañoo jël favori jox ko.
Moom lañ ko jox de.
Waaw, parce que nee nañ moo ëpp doole.
Waaw.
Mais si bis ba si lañ xam ne dugub góor a koy bay. Ba si góor a koy bay.
Est-ce que ëppul doole? Est-ce que ëppul doole Maïs?
Waaw, baax na.
Wala volume ak doole bokkul?
Yéen ñëpp di ngeen tee seen gémmiñ.
Wala volume la la ëpp?
Dégg lu ma la wax, nee naa la doole du si cadre, doole si yax la. Doole du si cadre, doole si yax la.
Lay nekk de.
Ñun ay góor lañ te góor munuñu. Buñ dalantee.
Ah.
Buñ dalantee dina xam ne ba si góor a koy bay de.
Joxal ma si Fils Sadio une minute, ba si góor a koy bay. Une minute rek wala 30 wala 40 secondes rek sa Boy Sadio. Maa ngi lay bëgg bu baax.
Delloo bëggee Xaadim Anta.
Borom Maroc. Ana waa Maroc?
Maroc, waaw, Maroc maa ngi nuyu waa Maroc, di leen ziar, di nuyu àdduna yëpp, di wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billah. Comme d'habitude rek di nuyu sama yaay, suma sëriñ, suma wasila, moom mi nga xam ne nii mooy def lépp ci man, di ñaanal sama papa yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, di nuyu sama gaay yëpp, waa salle bi yëpp.
Gars yi nag namu noonu la nag.
Waaw, maa leen raw.
Le retour de Boy Sadio.
Waaw, retour bi léegi rek incha Allah.
Ah.
Waaw. Yàgg bawul dara.
Yàgg, waaw, yàgg da mënul ba dara.
Yàgg bawul dara.
Promoteur yi ñuy wax ak yow.
Waaw, ñu ngi may proposer ay adversaire.
Ci ñoom la wala ci yow?
Non, du ci man. Yow xam nga ne man sama combat moom yàqu du yàqoo ci man.
Ci gars Leeru gumba nga de.
Waaw, man Sama combat moom du yàqoo ci man.
Raatale rek. Mais sa boy bi instant yi ba amoo amul lenn loo koy bàyyiloo xel ci.
Non, kii Kii depuis premier combat am ba léegi, saa boo tourné arène nationale gis ko, boo tourné di nga may gis ci wetam.
Mbir mi. Ah.
Waaw, depuis premier combat am laa wax ba léegi.
Ca Iba Mar Diop ja.
Waaw, kon booy bi am na lu ñu def ci moom loo xam ne nii ay mbir meeg mbër meeg mango jeeg patante se batante beeg banaana bi ñoo ci yem.
Mbir mi bu yow.
Kii bu amee fulla ci boppam, kii bu amee fulla. bëtam Tegu ko sax ci mbir mi.
Dafa mën a bëri moom.
Pour te dire, bu amee fulla ci boppam laa la wax. Bu dee entraînement am na ñu ko entraîné le, bu dee bëri am na ñu ko jàppale bëri, bu dee xeex am na ñu ko jàppale bëri, manqué wul dara, macha Allah. Góor yàlla la te mën na li mu doon, ragalul. Kon dañ koy ñaanal yàlla jour si yàlla may ko ndam, barke Seydina Mohamed.
Loo ko ñaanal dëgg.
Waaw.
Jërëjëf.
Yàlla lañ koy ñaanal. Yàlla nag moo am, mooy maye. Te gars yi nañ xam ne affaire yi sport la. Ñuy ñëw di jàppale booy yi ci sport bi.
Surtout.
Booy yi bu ñu leen di jàppale, mënuñ leen a jàppale si entraînement, mënuñ leen a jàppale si lenn, ci doole xaalis lañ leen war a jàppale.
Surtout.
Nañ jàppale booy yi, jëndal leen seen bologu billet yi. Booy yi dañoo sonn. Barki Seydina Mohamed, booy yi dañuy jóge entraînement, lekk sax duñ ko def.
Metti na.
Liñ lay fay mënu laa satisfaire. Promoteurs yi fayatuñ benn mbër loola mën a satisfaire tant que bëriwoo yenn combat coow yi. Kon nañuy jàppale booy yi si seen combat yi nii ñu mën a génn. Jàmm gën ku jug ñëpp jug, mais na gars yi gën a jàppale booy yi, bonne volonté yi.
Surtout.
Monsieur le maire bi defu fi dara, jàppalewul benn mbër.
Kan la?
Na ñëw Alioune Badara Bey, na ñëw jàppale booy yi si làmb ji. Mbër mu fi am combat nga jàppale ko benn 50 000 sax, te yow ci gox bi nga dëkk.
jàppale.
Dëkk ak booy Ñu ngi dem si moom mu ñuy daw.
Est-ce que yéen a ngi dem ci moom?
Dañuy dem mu ñuy daw. Alioune Badara Bey, man maa ko wax, Boy Sadio ñëwal nga jàppale booy yi.
Sinon élection bu fi amee, kenn du la votel dërëm.
Non, na kàddu yu neex, na kàddu yu neex.
Gars yi soxlawuñ la sax ci yooyu noonu.
Non, na kàddu yu neex. Sadio.
Deuxième chose, dama am ñaari booy dëkk sama koñ tamit yu amaat combat, Ibos ak bébé Laurent. Ma leen di ñaanal, yal na Yàlla may leen ndam. Ibos doomu Fass Mbao bi, di woo waa Fass Mbao yëpp nag, nañ génn jàppale fi Ibos ak bébé Laurent.
Mais léegi yow yaa nga écrit les Tigres su ma jumulee.
Waaw, maa ngi les Tigres, waaw.
Ah, jóge nga fee Lamsar.
Jóge naa Lamsar, waaw.
Ok.
Waaw, di nuyu waa Lamsar yëpp de passage.
Ok, toogal nii nga joxal ma Farouz mooy mu ñambaas tuuti moog Cheikh Bara rek ñu daal dem. Tuuti rek, ñëwal na, ñëw nii, ñëwal nii, ñëwal nii, kii yow Sadio, voilà foo Cheikh Bara foo ci loo nekk.
Waaye gaynde gi Xaadim, lépp jàmm kay.
Tawfeex.
Lépp ndam.
Mais entraînement yi fii tar na Saalu Balla Gaye.
Non, bii yaa ma gën a xam, fii moom gars yi liggéey lañ xam quoi.
Ah.
Di nuyu coach bi Oscar. Xam nga du maa xewal fitness yëpp.
Mais sa boy bi.
Non, kii champion la, xam nga cat du réewul semmal.
Ba pare na. Waaw.
Mais kii bu fekkoon leen jamono yi, xam nga combat mi jógee, ñëpp xam na ni demee. Loxo moo sumee ko naa ma demee noonu, mais kii moo mën booy yëpp.
Ah.
Jàmm gën booy ñoo tarbi yu bëree mën a bëree. Dañ ciy woo jàmm gën si combat bi yëpp, te limaam jaara bolok bi yëpp ñu ngi leen ciy woo ci combat bi. Nit kenn du xewal bisam. Waa Fora bi yëpp, ñoom Omar Rel mi, xam nga ñoom King sama doom nday, xam nga waa fu ñoom Michael Fora ga yëpp nañ génn teg booy bi loxo looy lay pata. Xam nga ñun amuñu dul jàmm gën, te buñ daanoo jàmm gën la ñuy daanul, bu amee ndam jàmm gën mooy am ndam. Kon amul xaaj ak seen, na ñëpp génn ñëw soutenir booy bi quoi. Te Non, maa ngi ci li ma war a rek, di ko li ma la wax, li ma la wax sànq laa lay waxaat rek.
Mais yow foo toll? Dégg naa.
Mbëri ñoo bëri tapet, yow mën a am promoteur mu dëkk sa koñ.
Waaw.
Dëkk parcelle. Nga am promoteur mu dëkk Géejawaay. Yéen ñu leen tànn adversaire, ku leen jox ngeen a déedéet. Promoteur mënuñu ko ne tëgg làmb. Abdou Fall jaar na fi, daan dëgg ay làmb yu mag.
Waaw.
Nicolas jaar na fi.
Waaw.
Tànn yoon baaxul, jël leen ko bàyyi ngeen bëree.
Comme ñan, comme ñan, comme ñan?
Baye Ndiaye mënu ko ne tëgg làmb.
Waaw, comme ñan?
Xam nga.
Mbër yéen la waxal seen.
Mbër yëpp, mbër bépp mbër bu tax ngeen bu dëkk parcelle laa wax.
Ah.
Ci la bokk, bépp mbër bu tax ngeen bu dëkk Géejawaay ci la bokk.
Géejawaay parcelle nga lancé défi de.
Dëggul mu la wax, maa bàyyiwul benn mbër ci làmb ji.
Parcelle fa la roi des arènes bu di yeewoo, fa la créé bu làmb
Dañ koy ñaanal jàmm ju bëree bëree, nga xam ko dafa am jom.
Kan la?
Moom roi des arènes ba mu ciy toll.
Le roi Modou Waaw.
Ba mu ciy toll, ku ñu ko jox day jël bëre. Mais poulain mi moom bëri ñu njariñ quoi, dañuy tànn yoon rek. Tànn yoon, tànn yoon ba kañ?
Am nga fa adversaire?
Fan?
Parcelle.
Man fépp booy mën naa la may sens. Booy yi ngeen tuddee ay nu noonu leen ko tuddee.
Kan la?
Booy ndaw yi ngeen tuddee ay nan révélation ngeen leen tuddee.
Waaw, révélation bu bees bi.
Waaw, na booy am coow.
Waaw.
Booy doo gis ñu jël lu metti. Te xam nga ne ñun yow yaa topp nga ñu Iba Mar, yaa nga topp suñu ginnaaw. Xam nga li xam nga li ñu dund ci làmb.
Waaw.
Ñun làmb xeex nañ te mbër mu ne du mën nañ ci làmb, ñu du ma waate nañ ci làmb. Kon il est temps gars yi ñëw ñu bëree suñu biir. Man awma problème combat de, problème adversaire la am.
Ah, gars yi war na laa jël nag.
Waaw, di woo rek, xam nga Baye Ndiaye ñu ko woo ci suñ carrière bi mu jàpp ci.
Baye Ndiaye.
Di woo waa Waa parcelle bi.
Fallou Ndiaye. Mansour Ba.
Mansour Ba ñu koy woo ak kii taxawal combat mi.
Assurance.
Assurance ñu leen woo suñ carrière, xam nga. Ñoom ñoo jàpp ci affaire yu baax a baax. Di wax seen mbër yooyu ñu tànnal yoon nag.
Waaw.
Nan ko bàyyi, bu mënee ñu jël combat yi bëree, buñ ko mën ñu xool leneen.
Non, foofu moom tànn lu fa
Buñ ko mënu ñu jël xoola dem muudu muudu ji moo gën, parce que lamb affaire de temps la quoi. Moo gën quoi. Aw ma jot tudd benn booy nag, parce que maa leen raw ci làmb, li ma def ci làmb defuñu ko.
Jërëjëf.
Li ma nokk ci làmb ñoom nokkuñu leen ko. Man li ma nokkee ci làmb ñoom nokkuñu leen loolu. Nañ ñëw ñu bëree. Di wax sama booy bi nag.
Waaw.
Nag gars yi yëpp génn jàppale ko.
Surtout.
Parce que jàmm gi il est temps booy yi nekk fii seen carrière ba gis xaw a demee nenn sax. Du moom kese de, parce que booy yi dama soxla jàppale.
Surtout.
Parce que tey làmb gis nga ne làmb léegi làmb xaalis la. Làmb boo koy def, kii ay mbokkam da jóg, yow say mbokk day jóg, say dëkkandoo day jóg. Kon booy nañ génn jàppale leen.
Jërëjëf.
Waaw, ku ci mel ni ñoom bay xadaa ñëpp am nañ combat, xam nga caatu jolof ku lim da ngay juum. Booy amul ñoom Liss Ndiago, booy yëpp am nañ combat. Kon na ci jàmm gën yëpp génn ñëw teg leen loxo.
Jërëjëf.
Man li ma mën mooy entraînement ak contact.
Waaw.
Bu may su ma amoon yenn moyens yi, Yàlla xam na ne benn booy du sonn.
Jërëjëf.
Da nga war a laaj sa patron Kanji.
Waaw.
Yàgg naa ko andil ay champion. Man may bëre, ma forcé leen, ma foñe Kanji ba Kanji tëgg leen ba ñooñu te ba dégg leen ci làmb.
Lu leer.
Ñun soxor nekku ci ñun. Bu seen ñëpp ay champion lañuy doon.
Lu leer, da ngaa baax.
Kon gars yi nañ geestu, gars yi ñoo bëre. Di nuyuwaat mbokk bool bool yëpp nag, lambaay lambaay yi xam ne fa laa juddoo, fa laa bokk. Waaw, di nuyu sama goro yi nag, Gora Gueye.
Jërëjëf.
Ñooñu dañ may jàppale.
Jërëjëf.
Ak Serigne Gora Gueye.
Jërëjëf Farouz.
Non, professeur.
Waaw.
Sëñ Gora, professeur sëñ Gora amu fayam, waa Kenya bi boo gisee xam ne man na mu ma combat. Sama xel dal na, maa ngi ci li ma war a nekk, kenn dégguma ci détail. Te incha Allah mbër ma jël naa la, du ma naa la daan.
Jërëjëf.
Ci booyu xew yi nag.
Jërëjëf, joxal ma Mayes, joxal ma Mayes mu tëj. Cheikh Bare. Waaw, noonu la demee, joxal ma Cheikh Bare mu tëj, mu gàttal rek.
Waaw, Cheikh.
Ñambaas ya Baye Biram. Noonu la demee. Cheikh Bare, léegi ma fi yaa jàmm gën bi.
Waaw.
Waaw.
Ñoo ngi fii ci bloc 16 bi, Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw, yëpp benn la.
Ñun commune Diamaguène Sicap Mbao fi lañ dëkk. Dëkk Waaw.
Yow Sam-Sam nga dëkk? Waaw, yëpp benn la rek.
Kon Sam-Sam Diamaguène lépp benn la. Diamaguène moo jur Sam-Sam, Sam-Sam biir Diamaguène la bokk. Waaw, di ñaanal nag booy si am combat nii yëpp, suñu borom suturaal may leen ndam.
Yow gars yi na mu nan la.
Di njëkkee si moom mi.
Moïse.
Borom la 28.
Waaw.
Waaw, di ko wax ni xam nga daj ay coono yu métti war na sëñ Fallou Mbacké.
Yéen a ko war a ëmb de.
Te xam nga rek ku liggéey fayeeku, te liggéey na loolu, te liggéey na lu koy may ndam.
Ànd ak suñu grand yi fii nii, ñoom Boy Sadio, xam nga, Feu Rouge, Sidi Diamaguène, xam nga, booy yëpp daj ay coono yu metti, barki sëñ Fallou, ñoom Mbay Xaraa, ñoom ñëpp si biir fii sa Sam-Sam, ñoom ñëpp fi lañ préparé.
Ndeysaan.
Waaw, te ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ay ndam yu baax a baax a baax a baax a baax, ndax dañ nañ coono ji leen koy may.
Jërëjëf.
Te incha Allahu rabbi nañ ci dox ba ndam li ñëw, incha Allah. Noonu la demee nag.
Jërëjëf.
Yow bul jaaxle si
Aca Meuse, tëjal mu gaaw, waaw. Waaw, mu gaaw, mu gaaw, waaw Meuse Baye Biram.
Waaw, kaa dugal li ma teew ko nii ah.
Aca waaw.
Waaw, Khadim Anta Seck.
Waaw.
Waaw, maa ngi woowaa tamit sama waa écurie bu baax. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ku si mel ne ñoom coach su Pathé. Waaw, ñoom coach Demba Marega, ay ñoom coach Sadio, coach Zo Sora, ay ñoom coach Mo, coach Diaz, xam nga, bàyyiwuma kenn, coach xale Biram Tine. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, caatu faya di ko ñaanal jàmm. Waaw, di nuyuwaat tamit waa Galsen Sport. Waaw, jili ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax. Waaw, saxla nañ la tamit, waaw, sa teewaay si làmb ji. Waaw, di nuyu ñam Jamso, sama waa écurie Jamso, maa ngi lay woo si combat bi bu baax. Zé Baye Fall, maa ngi lay woowaa tamit si combat bu baax. Zé Baye Fall, di woowaa tamit waa mafia Jembere bi, maa ngi leen woo ñoom ñëpp, mafia Jembere bi, Zé Baye Fall. Waaw, di nuyu tamit, xam nga, ñoom Takke Seras, ay ñoom Maama Lamine, xam nga, ñoom Soundiata Keita, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji. Aado Waalo, suñu waa écurie ñëpp ñu si am combat, maa ngi leen ñaanal Yàlla may leen ndam, mbëru jàmm gën si Kaab Mbaaw bi yëpp. Waaw, di nuyu ñaanal tamit ay ñoom 55 boo yëpp. Di nuyu tamit sama staff Meuse, maa ngi leen nuyu bu baax. Birane Ñaa, waaw, grand, maa ngi gis li nga siy jàppee bu baax, Birane Ñaa. Di nuyu tamit, waaw, le PDG Omar Gueye, borom OG Textile. Waaw, ay ñoom bëgg fàllu. Waaw, gis naa jàppale bu baax, maa ngi leen di ñaanal, xam nga, Yàlla taxaw leen, mooy loolu. Di woowaat tamit waa jàmm gën si Kaab Mbaaw bi yëpp, waa Bolok 16 bi, maa ngi nuyuwaat waa Casamance bu baax, waa garage benn, sama nijaay yëpp maa ngi leen woo si combat bi, waa Ziguinchor, waa Sporting de Liberté, waaw, ay ñoom am fu yéen ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji. Waaw, noonu la demee nag, billaahi.
Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
De pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.